Seetaan ci chaîne bu mag bi di Gaston Production, ñu ngi leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar si weeru koor bu baax a baax a baax. Ku ni Gaston Production nag xam ne mi ngi waaj journée le 4 avril incha allah si diggante Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2. Boole si tamit combat bu mag boo xamante ni si diggante Garga 2 ak Ndiaga Doole. Tey nag Gaston Production ñëwoon fii si géeju Jàmbaar Production si écurie bi, seet si fii Garga 2 pour waxtaan ak moom, xool ay entraînement am. Mais balaa ñu dem si Garga 2, dañuy xool champion yi fi nekk muy 100% parcelle bi, ñoom ñu dégg leen micro bi, wax leen, ñu laaj leen naka la ñuy waajalee bis bi. Kon Modou Anta, topp ma ñu dem. Kon dañuy njëkk songu le grand champion Papa Sow. Ate waa Papa Sow la ñuy seeti. Trump waa kii nag xale la, nekk xale di espoir si jàmbaar di booy Trump. Trump, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Noo def ak entraînement yi?
Waaw, ñu ngi ci kawam nii de.
Yaa ngi ci kawam.
Waaw, di dóor bu baax, yaa am gën a xam.
Boo xam nga fi nga jógee?
Xam naa fu ma jógee, moo tax ma nekk si nii.
Kon xam nga foo war a dem?
Waaw, war a fay bor bi incha allah.
Loo wax si Garga 2 ak Ndiaga Doole?
Waaw, Garga 2 xam nañ mëninam te instant dañ koy ñaanal ndam rek le 4 avril incha allahu rabi. Waaw.
Mais nag booy Ndiaga Doole bëri na doole de.
Garga 2 moo ko ëpp doole, yow gisoo ñu muy kontaagal xanaa. Waaw, Garga 2 yàgg na si làmb waay.
Booy Thiès cey Thiès borom unité 16. Yaa ngi si entraînement yi?
Waaw, ñu ngi maa ngi ci de.
Waaw, mais booy bi nag dañ ko aj ndeysaan, dafa doon def signature contrat am fa jàppante, der bi tàng rajo aj ko, mais ñu ngi naan le président Malick, booy ay xaye lañ, baal leen rek si weer si barke weeru koor bi. Thiès, looy wax Malick président?
Waaw, ñu ñaan pour mu jégal ñu si barke weeru koor gi rek. Bilaay, dañoo juum rek, mais bu beneen yoon du mos a amaat. Waaw.
Incha allah, grâce rek.
Ñaan rek mu baal ñu te yàlla tax si weeru koor gi.
Booy, yoo xam nga Ndiaga Doole?
Ndiaga Doole. Kooku sumbukat la.
Lan?
Sumbukat la, sumbukat.
Booy jabaate nga de.
Waaw, bu ñu combat moom na ñëw indi bopp gaynde bi rek. Garga muy fi da koy jàpp rek, xam nga tëmbal ko si mboose yi.
Garga pare na.
Garga pare na bu yàgg.
Acca Sow Biram, Sow Biram, bàyyi ko def affaire avant pare. Papa Sow le fédérateur cey Jàmbaar Production, Jàmbaar Wrestling Academy. Papa Sow nii nag war na ñëwaat de. Xam nga Papa Sow lii moo tax tey amateur yëpp naan Papa Sow dafa war a ñëwaat. Tey yii muy daj moo tax ñëpp naan dafa war a ñëwaat. Mais Sow Biram, Sow Biram, ñu ngi lay ziar. Gannaaw bu la baal ak ci weeru koor bi. Waa Gaston Production ñoo la dékk seen micro.
Di ñaan yàlla, yàlla ñu nangu suñu koor te ñu teew ko ay déwén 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 déwén. Di nuyu waa Gaston Production yëpp, di ko teg ci loxo Makan Mbeng, waaw.
Mais Sow, baax nga Ndiaga Doole?
Waaw, Ndiaga xam naa ko nii rek.
Sa pële la am de.
Waaju baax la, nit ku yaru la aussi tamit. Waaye nag day bëreeg sama copain quoi, Bas. Sunu booy lay bëreel.
Mais Sow, combat bi le 4 avril la. Yàggatu, mën nañu wax ay 2 3 semaines. Garga fu mu toll?
Waaw, mi ngi ci. Garga moom li naan il est motivé à jamais. Motivation bi nii sax gëj naa gis moom, ndax mooy woote heure entraînement yi, mooy coordonné, mooy def lépp, wax dëgg yàlla. Kon combat bi am na fu mu ko teg moom. Te it combat am na fu mu ko war a mën a yóbbu. Waaw, bu ko yàlla mayee ndam le 4 avril incha allah rabbi, mooy laamam dana ubbeeku incha allah. Te am nañ yaakaar ni yàlla dinañu may ndam incha allah. Ñu ngi tàllal loxo ñëpp nag, ñu ñaanal Garga 2, ndax mbër la, champion la, te dafa bokk ci làmb. Xëy na nag ay retardement du ñàkk, mais nag dafa bokk ci làmb, ndax ñëpp nañ ko ñaanal, ñu ñëpp ñaanal waa parcelle yëpp nag. 100% bi ñu ngi ñaanal ñëpp, yàlla defal leen carrière bu dàq ñi nga xamante ni ñun leen fi def ak ñi ñeneen ñu fi def ak ñeneen ñu fi def, ñoom ñu def lu ëpp loolu incha allah.
Kon daal pare ngeen. Mais papa, dernière question rek, ñu gis ñaari champion yi muy Garga 2 di Ndiaga Doole, mën nañu ay poids lourd lañu. Léegi ban wàccaay ngeen wàccaay Garga 2? Côté physique pare na, côté cardio bi baax na.
Waaw, ñu ngi ci réglage nag fu mu nekk nii moom, ndax wax nañ ko ñun luñ yaakaar ci Ndiaga Doole, te moom xam na Ndiaga Doole moom, mais ñun wax nañ ko lan lañ yaakaar ci Ndiaga Doole, lan lañ gis ci Ndiaga Doole ci liggéey bu la nekk nii nag. Tey boo gisee ni leen liggéey, nga xam ne ñu ngi préparé Ndiaga, ñu ngi préparé Ndiaga Doole ci technique, tactique incha allah. Te am nañ yaakaar ne chemin bi ñu teg, yàlla dinañ ci defal ndam incha allah.
Jërëjëf Sow Biram.
Jaajëf.
Eh, le grand Mamady Ndiaye là.
Oui, grand Ibou Laye.
Mais grand Mamady.
Oui.
Noo def?
Ça va.
Waa Gaston Production ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Nu ngeen waaj Ndiaga Doole?
Ndiaga Doole, ah, ñu ngi waaj, gis nga ñu. Ñu ngi koy waaj bu baax.
Waaw, ñu ngi pare quoi.
Mais combat bi fan la toll Garga 2?
Waaw, combat bi bu soobee Yàlla daal ñu ngi ñaan Yàlla daal Yàlla may Garga ndam. Ndax dañ ko soxla quoi.
Waaye diis na de.
Kan?
Ndiaga.
Waaw, diis na waaye nu mu mënta toll rek Garga dina ko maîtriser. Ñu ngi liggéey ci loolu quoi.
Incha Allah.
Waaw, di ñaan Yàlla mi am ndam may ñu ndam.
Yow foo toll?
Ah, man maa ngi xaar rek. Di daas fanaanal. Waaw, di woo gaa yi ñu bàyyi daw bi quoi.
Ah.
Nañ bàyyi daw bi, nañ ñëw jël combat bi.
Gaay lu ngeen daw ñëw leen.
Waaw, nañ ñëw waay.
Cee doomu Robert bi.
Waaw, maa ngi nii de.
Jaajëf.
Bu dëgër bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Da ngay sóob li ngay wax yëpp ay sóob la si Garga 2 la
Déglu ma, déglu ma, déglu ma, attends. Léegi dama am image, nekkul da ngay tourner rek jël nii. Dama boo leen def loolu damay bloquer seen site yi.
Non, baal ko, baal ko, baal leen. Si Garga 2 rek la ñuy wax, si Garga 2 la ñuy wax rek. Garga 2 Ndiaga Doole la ñuy wax. Fu Garga toll si wàccaay bi? Nee na léegi dafa am image, moom nee na léegi image, waaw, bisimilah.
Il faut ngeen professionnel, nit doo leen tëb rek jël ko. Tu as compris? Faut ngeen professionnel, nit doo leen tëb rek jël ko. Bu fekkoon réew tubaab bi dañ leen amende wala ñu tëj seen site yi. Yaa may dégg? Aja, laaj ma ci li nga ma bëgg a laaj.
Non, sa espère la ñuy jël rek njàmbaas la si mëni Garga 2 day bëre le 4 avril incha allah diggante ma Ndiaga Doole. Franc, xam ngeen Ndiaga Doole bu baax.
Waaw, xam naa ko. Xam naa ko bu baax a baax.
Gis na de.
Champion la. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ba bés ba, mais ñun suñu mbër la ñu xam muy Garga 2. Yàlla na ko Yàlla defal ndam bu sedd guy. Nu mu demee la rek moo tax ñu dugg ci gala bi di kii, mais incha allah dinañ ko passé romb ko dem bëri ak ñeneen quoi bu soobee Yàlla.
Fu ngeen toll ci entraînement yi, contact yeeg?
Waaw, instant bi xam nga ci kii bi lañ nekk, ñu ngi ci koor ak carême, comprendre nga, dañ koy ménage def nank-nank quoi. Léegi bu ñu jugee fii rek dem ndogu ji.
Incha allah.
Waaye merci ah.
Jërëjëf Ndiago. Ah, Gora Sock, mais Ndiol Sana. Mais Ndiol Sana si loolee.
Maa ngi nii.
Ndiol Sana si loolee.
Non, maa ngi nii gaynde ji.
Ci xaritu amateur yi.
Billaahi.
Ndiol, foo jógee? Li Franc di wax chaque jour si TikTok bi ñu koy dégg.
Ñi ay tooñkat de dinañ tax ma Ibou Ndiaye dóor ma.
Ndiol, foo jógee? Waxal loolu.
Non, Ibou Ndiaye la ñuy tooñ rek di koy ruube rek.
Waaw, lu mu baax, lu mu Lu mu baax.
Waaw. Ibou Ndiaye. Gandiaye yaa jógee.
Ngay jaay. Koo fa jaar?
Ibou Ndiaye dem na lu rafet, nee na moo fa daan ñoom faya ma seen ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw.
Cey Ndiol.
Non, ma koy tooñ rek di koy ruube rek, mais du dara.
Doomu yaay Franc.
Waaw.
Acca Ndiol. Mais Sock. Góor siyaar nañ la.
Ñu leen delloo ziar.
Góor.
Waaw.
Am ngeen bis bu mag.
Waaw.
Le 4 avril incha allah. Sa doomu ndey, sa xarit Garga 2 war a dajeek Ndiaga Doole. Fu ngeen toll ci wàccaay?
Ah, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant rek weeru koor bi Yàlla nañ ko war nañ koy bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko egg ci alhamdulilahi rabbil alamin. Képp ku ci wér di Yàlla may la wér, képp ku ci nekk kaso Yàlla tijji la ak jàmm quoi, te ku fa génn Yàlla ba fa delluwaat. Waaw, dafa Garga 2 moom xam nga suñu doomu ndey la, suñu seex la, suñu lépp. Ñu koy ñaanal ndam te mu ngi ci liggéey. Boo gisee ñun ñu jël engouement weeru koor bi seen kër pire fekk ñu fii bëgg ndam moo tax, ndax ñun ay partenaire la ñun ñëpp. Ku nekk rek dafa amel moroom bor, bor bu mu ko war a fay chaque jour bu amee combat mooy dala doon contact si chaque suba ngoon di ànd ak yow di yëg dindi musculation. Itam boo amee combat rek da nga koy fay borom. Waaw, moo tax ñu ñëw di ko soutenir, di ko jàpp, te am nañ yaakaar incha allah suñu borom may ko ndam. Waaw.
Mais daal pare ngeen daal.
Waaw, pare nañ.
Nag góor Ndiaga Doole am na doole de.
Ah, Ndiaga am na doole.
Wuyoo turam.
Waaw, Ndiaga am na doole, diis na quoi. Mais lamb xam nga rek, ah, bas ay jafe-jafe la rek morom bu dugg ci kalaaf bi ne bas nekku sa morom ñooñu, mais dama xam ne lamb moom kenn du wax maa la mënta bëree goo, daa ngi bàyyi bëree ba rek. Waaw, mais nag ñu ngi koy ñaanal Garga leen tam incha allah, te am nañ ci yaqin dañu ci wàcc ay nekk suñu ginnaaw loxo coach yi ak suñu mag ñoom Papa Sow di wàcc quoi.
Acca góor.
Ok.
Jërëjëf. Ku des?
Jëlal sa waay, nee na day sànni taraak Ndiaga Thiam.
Kan la?
Sa waay. Loo wax ne ko loo wax rek dégg ko micro bi.
Saay loo wax yow?
Ah, man de Ndiaga rek laa bëgg mu jot yóbbante bi.
Ah.
Ah waaw, ñoom Franc mënuñoo ñëw Pikine daan ay lieutenant am.
Waaw.
Mu ne day ñëw fii nii pour contact. Léegi comme contact la bëgg.
Ah.
Bu ko defee maak Ndiol Sana ñooy caat yi fii nii.
Waaw.
Bu ñëwee Ndiol Sana daan ko ñaar, ma daan ko ñaar, ñu jox ko paas mu ñibbi.
Kookal la?
Est-ce que xam nañ kan? Ndiaga Thiam. Ndiaga jaaxaluñu de. Maa la wax li, Ndiaga jaaxaluñu de. Bu takkee ngemb ñu mer ngemb daan ko. Bu takkee ngemb ñu mer ngemb daan ko. Yàgg nañ ci àll bi.
Jegaan. Ana Boga? Ah, borom inte set a ngi noonu. Waaw Boga.
Ziar de.
Ba xam nga li ngeen jël.
Non, nice kay, xam nañ leen jël kay.
Ndiaga Ndiaga Doole.
Ah mais mooy loolu noonu, Ndiaga Doole day xaar Garga 2, dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam rek.
Ah.
Yee.
Pare ngeen daal.
Pare nañu di woo waa Parcelles yëpp si mobilisation ñu ñëw jàppale Garga 2. Yee, di leen nag naan nag amaana naa combat le 6 avril bi si combat Belende bi.
Am nga combat yaakaar?
Waaw, man ak kii nii la waaye usine technique bu asalem.
Ah, usine technique.
Waaw, bu asalem, waaw. Waaw, coori jib.
Tet Boka, yow loolu bëgg ay combat ñaar ndem.
Non, loolu du Thiès, affaire góor la rek, lii foofu góor la. Waaw, ragaluñu loolu.
Waaw, baax na ba jege. Ah, Jum 2, Moussa Jum 2 borom unité 7 a ngi nii encore.
Ibulaay. Waaw, maa ngi nii de.
Jum.
Waaw, ci.
Ndiaga Doole diis na.
Waaw.
Bëri na doole, am na kattan, macha Allah. Bàyyeen pare ngeen.
Non, boo ñu xoolee rek xam ni sawaay pare na. Waaw, ba sama doomu ndey. Dañ koy ñaanal rek Yàlla may ko ndam.
Physiquement, mentalement, lépp ça va.
Waaw, moom depuis combat Franc bi ba léegi mi ngi ci kawam di wàcc. Xam nga, kon dañ koy ñaanal rek Yàlla may ko ndam. Soo ko xoolee yow, xam ni bas ba maanaam am na doole quoi instant bi.
Dëgg la, baax na. Kon waa Gaston dinañ ko xool léegi.
Balaa Talfa dem nga jël Franc ak Jegaan.
Cey borom rek énergie.
Ibulaay.
Mais Jegaan.
Siyaar ak magal.
Ci loo ne?
Sant Yàlla lépp jàmm.
Jegaan, gars yi namm nañ la de.
Maa la raw, fii la ëppee.
Jegaan, foo toll?
Ah, maa ngi ci de.
Jegaan, yaa ngi si entraînement Mais léegi mu ñëw mais.
Maa ngi ci de, yow yaa ngi may gis chaque jour, maa ngi ci. Incha Allah.
Ndiaga Doole ngeen am. Ndiaga Doole.
Waaw.
Fu ngeen si toll?
Non, Ndiaga moom tiitaluñ ko Garga quoi. Bas bëre bi mu yor yaakaar naa baaxul ci Ndiaga. Ndiaga dafa diis. Bas bëre bu gaaw lay bëre, kon amuñ luñ ciy tiit. Waaw, na ko teg ci yoon rek.
Pare ngeen daal.
Waaw, pare nañ moom.
Domaine yëpp.
Waaw, côté yëpp moom.
Yéen a ko wax de.
Waaw, lu leer kay.
Da nga jël Talfa. Ana bisaab doo jël tal yow. Ay tale bisaab.
Waaw, doom ne ci loo nekk.
Yow TikTok beeg YouTube beeg yëpp yow la ñuy wër.
Loolu la.
Neeñ Sénégal yaa fi dàq bàkku, yaa fi dàq tuus.
Non, adduna bi noonu la demee. Parcelle moo yor bés bi léegi. Bés bi parcelle la ak jàmbaar.
Fu ngeen toll si Ndiaga Doole?
Fi ñu toll si Ndiaga Doole, dem daan ko ñëw dong.
Pare ngeen.
Loolu dong lañ séq ak moom, séq ñoo ak moom la neen.
Ah.
Waaw.
Jeex na. Mais gamer bi, ah, ñu dem ci gamer, mais gamer, ah non, si kii lay wax rek, non, si Garga rek lay wax, 4 avril bi rek. Non, loolu rek la lay wax, c'est comme pas Garga yow lay wax. Mais tal.
Waaw.
Ziar nañ la.
Waaw, delloo ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Garga 2 moom combat bu mag la 4 avril.
Waaw.
Sa xarit, sa doom ndey. mook Ndiaga Doole.
Non, sama nijaay Kay.
Waaw, sa nijaay. Yow ñu parce que ñëpp say nijaay lañ.
Waaw, sama nijaay la.
Mook Ndiaga Doole.
Waaw.
Mais Talfa.
Waaw.
Xam naa si boo ñëwee yow sa ñëw bii moom nga jàppale si, mais nag saa yi bëri na doole de.
Non, loolu problème.
Ndiaga bëri na doole de.
Loolu problème, xel bu mu fekk doole da ko fay jëlee. Waaw.
Ah.
Waaw, xel bu mu fekk doole da ko fay jëlee.
Yéen daal pare ngeen.
Non, pare nan, sama nijaay boo gisee xam ne pare na. Waaw.
Ah, kon baax na.
Waaw, di ko ñaanal ndam lu sedd guy rek ak ñoom combat ñëpp parcelle, di leen ñaanal ay ndam sedd guy. Ak ñoom sey jàmbaar gaa yëpp daal. Waaw, Ahmed Lo, ñëpp daal, mbëru parcelle yëpp ku si am combat rek maa lay ñaanal ndam lu sedd guy, incha Allah.
Xool sa doomu ndey ma ngay ñëw.
Sama nijaay.
Cee sa nijaay.
Waaw, pare na, borom jug bu neex bi bu wàccee rek nga xam ne wàcc na.